Nit ki mën naa am lu baax, nit ki mën nay def lu baax saa su nekk mu di ci xëy di ci gont, mais bu ko yemalee ci boppam donc dafay juum. Dafa war a fexe ba ay waajuram yi ko meññ baax googu mu di ko jëmale ci ñoom, ay bokkam yi mu dëkkal ci wàllu deret ak bi jaar seen diggante mu koy sàmmonteeg moom. Même ki nga dëkkal sax te bokku leen diine am na àq bu jaar sa diggante ak moom. Su ko defee nag yooyu li la ci mën a dimbali dëgg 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 mooy xoo anfusikum waaye nag wa ahlikum, moytul seen bopp sawara waaye na ngeen ko moytul seen njaboot. Loolu la suñu maam ji sañ ci dëkk bi def. Ñeneen ñi sañ ci ay dëkk yëpp di suñuy maam. Tund wi tey boo ko doon càmbar dëkk boo fi tudd yi ci bari yëpp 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 ci kër lay tàmbalee. Kër Yaaba Jóob, kër Mbay Sall, kër Ibra Gueye, kër Makumba, kër Yoro Safi, kër Njaga Saar, kër yooyu yëpp ay daara, ay daara la woon. Waaye daara ji nag day dem ba la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxoon ne Tuubaa gii Yàlla moo ma ko may ma sanc ko, maa woote ñëpp dinañ mu wuy si. Te mbokk mi ñetti dëkkandoo yi yu mat a bàyyi xel la, waaye xooxul jaar muy xàqu dëkkandoo. Buñ la ko laajoon tey ne la lan mooy àqi dëkkandoo, waa kër Yaaba Jóob tey ña suñu maam yi meññoon tey ñu dajaloo fii tey boo noonu kenn ku ne na wax fa mu jóge.
Alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax,
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
di yëkkati kàddu yu nuyoo
di yëkkati kàdduy nuyoo
ak kàddu yu ziyaar,
ak kàdduy ziyaara
kàddu yu balu àq,
ak kàdduy balu ak
kàddu yu bal àq ñëpp,
ak kàdduy bal ak ñépp
kàddu yu ñaan,
ak kàdduy ñaan, ñaanal ñépp,
ñaanal ñëpp, sàkku ñaan ci ñëpp.
waaye sàkku ñaan ci ñépp.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu mag suñu Cheikh Aliou Mbacké,
Ne nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu mag Serigne Cheikh Aliou Mbacké,
nga xam ni jataay bii jataayam la,
nga xam ni jataay bii jataayam la,
dëkk bii dëkkam la,
nga xam ni dëkk bii dëkkam la,
njaboot gi njabootam la.
njaboot gi njabootam la.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu, mu am ci itte,
Mu am ci itte, am ci taxawaay, am ci pas-pas.
am ci taxawaay, am ci pas-pas.
Tabarakallah.
Fa tabaarakallaahu,
Ku ne xam na ni moom kenn amul jot benn yoon,
ku ne xam na ni moom amul jot benn yoon,
ndax ci yu mel nii ci lay xëy, ci lay gont.
ndax yu mel nii ci lay xëy ci lay gontu.
Sànq bi ñuy bëgg a tàmbali
Sànq bi ñuy bëgg a tàmbali
la ko sëriñ Abdou Yaba woo,
la ko sëriñ Abdou Yaaba woo,
mu ne ko ndax sëñ Momar Talla ñëw na?
mu ni ko ndax sëriñ Mamar Talla ñëw na?
Mu ne ko waaw.
Mu ni ko waaw, yegsi na.
Mu ne ko bu leen ma xaar, dem leen ngeen tàmbali,
Mu ni ko kon bu leen ma xaar, tàmbali leen, maa ngi ñëw.
man maa ngi ñëw. Kon yow lañ fi nekkaloon,
Kon yow lan fi nekkaloon.
tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu, bi nga ñëwee itam
Bi nga ñëwee jataay bi nga ko couleur
jataay bi danga ko këlër.
bis bu ñuy def fii ci kër Yaaba,
Bis bii ñuy def fii ci kër si kër Yaaba, boo ñëwee danga koy dolli sag, danga koy dolli sutura.
boo ñëwee danga koy dolli sakk, danga koy dolli sutura. Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu,
Yàlla dolli sa wér,
kon yàlla na Yàlla dolli sa wér,
nga yàgg fee ñëw,
nga yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk ci barke Alquran.
yàgg fee fekk barke Alquran. Sagal sa taalibe, sagal sa mbokk, lim la jaral
Sagal sa taalibe, sagal sa mbokk, li mu la jaral
néew na ñum ko jaral.
néew na ñu mu ko jaral.
Ma man see cité barki démb gàmmu Mbuur,
Ma man cee cité barki démb gàmmu Mbuur,
bis la bu xatoon ci moom.
bis la boo xam ne xat na lool ci yow,
Booba ñu ngi la tudde bis ca Peextaan,
ndax booba ñu ngi la tudde bis ta peex taal,
nga ne gàmmu Mbuur ma fa yebal kenn,
nga ni gàmmu Mbuur duma fa yebal kenn, maa fay demal sama bopp, ndax Baay Ousmane ma fa nekkoon daa nekkoon sama lépp, ma nekk léppam.
maa fay demal sama bopp, ndax Baye Ousmane ma fa nekkoon daa nekkoon sama lépp, ma nekk léppam.
La bis bay xat-xat.
Jóge na Payax.
Jóge na Peex. Ñëw Mbuur. Fekk nu fa. Sagal nu. Sagal taalibe yëpp.
Dugg ak man ca néeg ba.
Dugg ak man ca néeg ba.
Konte xaalis bu bari.
Konte xaalis bu bari. Jox ma ko.
Maa la ko jàppale ci bis bi.
Ni ma maa la ko jàppalee ci bis bi. Kon loolu.
Bu ko suñu Cheikh Aliou di defal.
Bu la ko Serigne Cheikh Aliou di defal.
War nañ koo seede fii.
War nañ koo seede fii.
Nga xam ne.
Dëkk bii nga xam ni. Ah, sunu dëkk la nag. Fa tabaarakallaahu.
Yaaba wax na ko léegi.
Serigne Abdou Yaaba wax na ko léegi.
Maam Astou Balla Diop.
Maam Astou Balla Diop.
Maam Aminata Yàlla.
Maam Aminata Yela. Maam Yaaba Xëri maam.
Nga ni waat maam Astou Balla Diop.
Nga niwaat maam Astou Balla Diop.
Ni maam Balla.
Ni maam Balla Diop.
Ni maam Mayib Amina.
Ni maam Mayib Amina.
Kon dëkk bi.
Kon dëkk bi.
Dañ fee saf sàpp nag.
Dañ fee saf sàpp nag. Fa tabaarakallaahu.
Buñ fi ñëwee.
Kon buñ fi ñëwee.
Ci mbégte lañ fi ñëwee.
Ci mbégte lañ fi ñëwee.
Kontaante.
Ak kontante. Ak xol bu sedd.
Yàlla Yàlla mottali yéene yi.
Kon yal na Yàlla mottali yéene yi. Mottali yaakaar yi. Fa tabaarakallaahu.
Loolu ma wax ci suñu Cheikh itam.
Loolu ma wax ci Serigne Cheikh itam.
Nekk ci sunu mag ji Mamadou Diop Decroix.
Moo nekk ci sunu mag ji di Mamadou Diop Decroix.
Fi ko Yàlla teg.
Moom it fi ko Yàlla teg.
Ñi mën a dimbali ñëpp.
Ñi mu mën a dimbali ñëpp. Mu ngi leen di dimbali.
Waaye dëkkam bii.
Waaye dëkkam bii.
Desalu ko ginnaaw benn yoon.
Desalu ko ginnaaw benn yoon.
Mbokk yi ko Yàlla booleel.
Mbokk yi ko Yàlla booleel.
Téye na leen.
Téye na leen.
Taxawu na leen.
Taxawu na leen. Sagal na leen.
Am na bis benn ajjuma.
Am na bis benn ajjuma.
Dakar la jóge.
Dakar la jóge. Woo ma téléphone.
Yow laay jullil juma.
Ni ma tey yow laay jullil juma.
Mu rëy ci man lool.
Mu rëy ci man lool.
Ànd ak mbooloo mu bari.
Ànd ak mbooloo mu bari.
Ñëw ci man.
Ñëw ci man.
Ma dugg ci otoom.
Ma dugg ci otoom.
Ñu ànd dem juma.
Ñu ànd dem juma.
Dellusiwaat ci daara ji.
Dellu si waat ci daara ji.
Waxtaan ak njaboot gi.
Waxtaan ak njaboot gi.
Tabaarakallaa.
Fa tabaarakallaahu.
Ñu ñaanalante.
Ñu ñaanalante. Ñu soog a dellu.
Gàmmu Mbuur tam.
Gàmmu Mbuur tam.
Ba muy ñëw.
Ba muy ñëw.
Xat na lool.
Xat na lool.
Abdou Yaba mënumaa ñàkk a dem.
Mu ni Abdou Yaaba mënumaa ñàkk a dem.
Ñëw ànd ak mbooloo mu bari.
Ñëw ànd ak mbooloo mu bari.
Ak teraanga ju bari.
Ak teraanga ju bari.
Gisanteeg man.
Gisanteeg man. Jox ma ko.
Ñu ñaanal ko.
Ñu ñaanal ko. Mu daal di dellu. Fa tabaarakallaahu.
Teraanga yooyu yaatu na lool.
Teraanga yi yaatu na lool.
Maam Modou Ndak Diop.
Maam Mot Ndaak Diop.
Mooy juru Sëñ Xaadim mii.
Di wéyjur Sëriñ Xaadim mii.
Noonu la mel moom itam.
Noonu la mel moom itam.
Nekkoon sama nijaayu papa.
Nekkoon sama nijaayu papa.
Sama maam.
Di sama maam.
Bëgg ma lool.
Bëgg ma lool.
Ma demee këram.
Su ma demee këram. Moom.
Ñoom Xaadim ñii.
Ak ñoom Xaadim ñii.
Njaboot ga.
Ak njaboot ga.
Ñëppay daw.
Ñéppay daw.
Nga di wan muy feeñal ni.
Muy feeñal ni.
Yàkkamti woon nañ nga ñëw ci kër gi.
Yàkkamti woon nañu nga ñëw ci kër gi.
Di dem ci sa kër nag.
Di dem ci sa kër nag.
Njaboot ga yàkkamti nga ñëw.
Njaboot gi yàkkamti nga ñëw.
Booy dem da ngay sawar.
Booy dem yow mii dem da ngay sawar.
Tabaarakallaa.
Fa tabaarakallaahu.
Ma àggee këram it.
Su ma àggee këram it.
Teraanga bu ne.
Teraanga ju ne. Dina ko génne. Jox ma.
Xaadim ñoom.
Sëriñ Xaadim ñoom.
Lu yor ci teraanga.
Lu ñu yor ci teraanga. Ñëw teg ko ca.
Sànq laa ko naan parfum bu ma joxoon.
Sànq laa ko naan parfum bi ma joxoon.
Dama koy sakkanal.
Dama koy sakkanal.
Bëgguma mu gaaw a jeex.
Bëgguma mu gaaw a jeex.
Dama la cay xool.
Ndax dama la cay xool. Fa tabaarakallaahu.
Cadeau bu riche.
Muy cadeau bu riis.
Kon ñun ay mbokk lan yoo xam ne.
Kon ñun ay mbokk lan yoo xam ni.
Dañuy dimbalante ci suñu
Dañuy dimbalante ci suñu biir.
Fa tabaarakallaa.
Fa tabaarakallaahu. Bokk ndey. Bokk baay.
Te loolu.
Te loolu.
Alquran digal.
Loolu la ñu alquran digal.
Cheikh Aliou mi saa yu waxtaan.
Serigne Cheikh Aliou saa yi waxtaan.
Aaya bi dina ko répété lu bari.
Aaya bii dina ko répété lu bari.
Wa'tasimu.
Wa'tasimu.
Bi hablillahi.
Bi hablillahi. Jamian. Wala tafarraqu.
Na ngeen moy ci diine Yàlla ji.
Na ngeen moy ci diine Yàlla ji.
Bu leen tàqalikoo.
Te bu leen tàqalikoo.
Jàpp ci diine Yàlla ji nag.
Ku jàpp ci diine Yàlla ji nag.
Tàqalikoo.
Te tàqaliwoo koo ak moom.
Ak Ñi la Yàlla booleel.
Ak ñi la Yàlla booleel.
Bu fittee rek.
Bu fittee rek. Àjjana la la jëmee. Fa tabaarakallaahu.
Ñu nuyu imaam Jóob.
Ñu ngi nuyu imaam Njoogu ci kàddoom yu rafet yi.
Kàddoom yu rafet yi.
Fa tabaarakallaahu.
Koy ziyaare.
Ñu ngi lay ziyaare.
Ko jox wàccuwaayam.
Di la jox sa wàccuwaay.
Yóbbante nuyoo ci Sëriñ Yaaba.
Di la yóbbante nuyoo ci Sëriñ Yaaba.
Ko ziyaare.
Di ko ziyaare.
Ko ñaanal bu baax.
Di ko ñaanal bu baax. Fa tabaarakallaahu.
Bi ñuy ñëw.
Sànq bi ñuy ñëw.
Ñu ngi ànd ak sunu ñaari baay.
Ñu ngi ànd ak sunu ñaari baay.
Baay Njaga Keere.
Muy Baay Njaga Kayre.
Ak Baay Maxtaar Jóob.
Ak Baay Maxtaar Jóob.
Baay Maxtaar Jóob maam Yaaba.
Baay Maxtaar Jóob maam Yaaba.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Baay Njaga.
Baay Njaga maam Asuballa.
Maam Yaaba.
Maam Yaaba. Fa tabaarakallaahu.
Samay baay.
Ñuy samay baay di sama lépp.
Sama lépp.
Fa tabaarakallaahu.
Sëriñ Abdou Yaaba.
Sëriñ Abdou Yaaba chef de village.
Chef de village. Mag ñi wóolu nan la.
Mag ñi wóolu nañ la.
Ndaw ñi wóolu nan la.
Ndaw ñi wóolu nañ la.
Sa taxawaay dëkk bi rafet na.
Sa taxawaay ci dëkk bi rafet na.
Ban la ko dénkee ba léegi.
Bañ la ko dénkee ba léegi.
Dara yàquwul.
Dara yàquwul.
Yaa ngi waxtaan ak mag ñi.
Yaa ngi waxtaan ak mag ñi.
Di waxtaan ak ndaw ñi.
Di waxtaan ak ndaw ñi.
Déggoog ñoom lool.
Déggoog ñoom lool.
Te loolu.
Te lool yi.
Rek la mag ñi seenu woon ci yow.
Lool rek la mag ñi séenu woon ci yow.
Gis nañ ko ci yow.
Te gis nañ ko ci yow.
Ñu lay ñaanal bu baax.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Yàlla Yàlla dolli say ndam.
Yal na Yàlla dolli say ndam ci dëkk bii.
Ci dëkk bii. Ndax dëkk bi day dëkk boo xam ne.
Nday dëkk bii day dëkk boo xam ni dëkku barke la.
Dëkk bu barke la. Ku xam maam ñi fi tëdd.
Ku xam maam yi fi tëdd di nga xam ni dëkk bii dëkku barke la.
Nga xam ne dëkk bu barke la. Ku dëkk ci dëkk bi.
Kon ku dëkk ci dëkk bi gën a la fonk jumaa ji, gën a la fonk daara ji, waaye gën a la fonk armeel yii.
Gën a la fonk jumaa ji. Gën a la fonk daara ji. Waaye gën a la fonk armeel yi. Fu ne nitam fay jóge.
Fu ne nit da nga fay jóge ñëw di ziyaar si, ñëw di barkeelu si.
Ñëw di ziyaar si. Ñëw di barkeelu si. Kon yéen ñi fi dëkk nag.
Kon yéen ñi fi dëkk nag war ngeen a xam dëkk bi.
War ngeen a xam dëkk bi. Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ngeen gën koo fonk.
Ngeen gën koo fonk, gën koo taxaw, gën koo yëkkati.
Gën koo taxaw. Gën koo yëkkati. Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Jëm ca kaw.
Ba mu jëm ca kaw.
Ba sañoon ku fi ñëw.
Bu sañoon ku fi ñëw da ngay téen ndax kawe ak yokkute gu nekk ci dëkk bii.
Da ngay téen. Ndax kawe ak yokkute bu ne ci dëkk bii. Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Yàlla na ko fi Yàlla def na ci barke maam yi, ci barke baay yi.
Yàlla na ko fi Yàlla def ci barke maam yi, ci barke baay yi.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Sunu xol sedd na, kontaan nanu.
Sunu xol sedd na, kontaan nanu.
Sëriñ Silla lay nuyu, di la ziyaare.
Sëriñ Silla ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Sëriñ Moustapha Aydara lay nuyu, di lay ziyaare.
Sëriñ Moustapha Aydara ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu nuyu góor ak jigéen ñi, mag ak ndaw.
Ñu ngi nuyu góor ak jigéen ñi, mag ak ndaw.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ku dégg ni Abdou Yaba waxee rek.
Ku dégg ni Abdou Yaaba waxe rek di nga xam ni gàmmu gi neex na.
Da nga xam ne gàmmu gi neex na. Waaye nag la koy neexal jigéen ñee ci lan bokk.
Waaye nag la koy neexal jigéen ñee ca la ñu bokk.
Ndax ñëw nanu waaye danañ ñëwaat ànd ak ñiy sikkar, ànd ak ñiy tagg yonent bi ba bët set.
Ndax ñëw nañu waaye dinañ ñëwaat. Ànd ak ñiy sikkar, ànd ak ñiy tagg yonent bi ba bët set.
Lu yor si alal may ko ñooñu.
Lu ñu yor ci alal may ko ñooña.
Te loolu day daa bokk si liy neexal gàmm.
Te loolu daa bokk ci liy neexal gàmmu.
Kon Yàlla Yàlla mottali lépp.
Kon Yàlla Yàlla mottali lépp.
Préfet ñu ngi koy nuyu.
Préfet ñu ngi koy nuyu.
Moom it leen am ci dëkk bi la am, moom la am ci dëkk bi.
Moom it li ñu am ci dëkk bi rek la fi am. Moom la am ci dëkk bi.
Moo tax buy ñëw garaatu préfet da koy summi, sol mbubbum waa Kër Yaaba, mbubbum dëkk bi, ñëw jaxasoog ñëpp.
Moo tax muy ñëw garaatu préfet da koy summi, sol mbubbum waa kër Yaaba, mbubbum dëkk bi, ñëw jaxasoog ñépp.
Ba bu la waxul kii mooy préfet sax
Ba buñ la waxul kii mooy préfet sax doo ko xam.
doo ko xam. Loolu rek moo am solo.
Loolu rek moo am solo.
Ngay dem ci say mbokk moom daanaka dara jaat.
Ngay dem ci say bokk moom daanaka daraja.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Yooyu yëpp jarul wane.
Yooyu yëpp jarul wone.
Koo xam ne yéen a bokk ndey bokk baay,
Koo xam ni yéen a bokk day bokk baay, bokk lépp, wàcceel sa bopp.
bokk lépp, wàcceel sa bopp rek. Li ne fi yow mu mën a koo taatan ba man koo jël, man koo jariñoo.
Li ne fi yow mu man koo taata ba man koo jël, man koo jariñoo.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Jullit nag
Jullit nag
moom la nu Yàlla sant.
moom la nu Yàlla sant, mooy ñu nekk ay jullit.
Mooy ñu nekk ay jullit. Jullit dafa làmb lépp.
Jullit dafa làmb lépp.
Lépp loo daan looy faram-fàcce rek
Lépp looy faram fàcce rek
mën nga ko dugal ci biir jullit.
man nga koo dugal ci biir jullit.
Boo xasee nekk jullit rek
Boo xasee nekk jullit,
sa lépp day daal di baax.
sa lépp day daal di baax.
Jullit dëgg dëgg daa yombul.
Jullit dëgg nag daa yombul.
Jullit dëgg daa yombul.
Jullit dëgg dafa yombul.
Yàlla ngi wax ci alquran:
Yàllaa ngi wax ci alquran,
yaa ayyuha allazina
Yaa ayyuha allazina amanu.
Laa tulhikum.
Laa tulhikum.
Tijaaratun.
Tijaratun. Wala bay'un an zikrillahi.
Bu mu leen fàbbiloo.
Nee bu mu leen fàbbiloo.
Jënd ak njaay.
Njënd ak njaay.
Ba teele na tudd Yàlla.
Ba teelee na tudd Yàlla.
Jënd ak njaay.
Nee jënd ak njaay.
Bu mu leen fàbbiloo.
Bu mu leen fàbbiloo.
Ba teele na tudd Yàlla.
Ba teelee na tudd Yàlla.
Nit.
Kon nit.
Foo mën a nekk rek.
Foo mën a nekk rek. Deel tudd Yàlla.
Daa bokk.
Ndax daa bokk.
Sifaat yi nga xam ni.
Ci sifaat yi nga xam ni.
Ku ca nekk rek.
Ku ca nekk rek.
Dan lay boole sa jullit ca dëgg.
Dañ lay boole ci jullit ñu dëgg.
Laa tulhikum.
Laa tulhikum.
Beneen ñëwaat.
Beneen ñëwaat.
Laa tulhikum.
Laa tulhikum.
Amwaalukum.
Amwaalukum. Wala awlaadukum. An zikrillahi. Wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun.
Doom yi.
Doom yi.
Ak alal yi.
Ak alal yi.
Buñ leen soxal.
Buñ leen soxal.
Ba ngeen bañ a tudd Yàlla.
Ba ngeen bañ a tudd Yàlla.
Nee na képp koo xam ni.
Ne képp koo xam ni.
Dangaa concentré wu ci loolu.
Dangaa concentré wu ci loolu.
Ba tuddoo Yàlla.
Ba tuddatoo Yàlla.
Mooy jaamuwoo Yàlla rek.
Mooy jaamuwoo Yàlla rek.
Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Ku def loolu.
Ku def loolu. Perte nga.
Innamal muminuuna lazina.
Innamal muminuuna allazina.
Iza zukira Allahu.
Iza zukira Allahu. Wajilat xulubuhum.
Jullit dëgg.
Jullit dëgg.
Day tudd Yàlla.
Day tudd Yàlla.
Boo tuddee Yàlla ci wetam.
Boo tuddee Yàlla ci wetam.
Ab xolam.
Ab xolam.
Day tiit.
Day tiit.
Day ragal.
Day ragal.
Ndax baatu Yàlla.
Ndax baat bi nga tudd muy baatu Yàlla.
Muy benn.
Muy benn.
Wa iza tuliyat.
Wa iza tuliyat. Alayhim. Ayatuhu. Zaadatuhum. Imaanan.
Boo jàngee alquran.
Booy jàng alquran.
Ci wetam.
Ci wetam.
Wala moom muy jàng alquran.
Wala moom muy jàng alquran.
Alquran jooju.
Alquran jooju.
Ngëm ngëm gëm.
Ngëm ngëm ko gëm.
Da koy dolli.
Da koy dolli. Ngëm Yàlla.
Muy ñaar.
Muy ñaar.
Wa ala rabbihim.
Wa ala rabbihim.
Yatawakkaluun.
Yatawakkaluuna.
Jullit dëgg.
Jullit dëgg.
Du wakkilu ci kenn.
Du wakkilu ci kenn. Ci Yàlla rek lay wakkilu.
Du wéeru ci kenn.
Du wéeru ci kenn. Ci Yàlla rek lay wéeru.
Muy ñett.
Muy ñett.
Te ku wéeru ci Yàlla.
Te ku wéeru ci Yàlla.
Wa man yatawakkal ala llaahi.
Wa man yatawakkal ala llaahi. Fa huwa hasbuhu.
Ku wakkilu ci Yàlla.
Ku wakkilu ci Yàlla. Yàlla doy na la wakkilu.
Wa mimma razaqnaahum.
Wa mimma razaqnaahum. Yunfiquun. Jullit dëgg.
Lu ko Yàlla wërsëgal.
Lu ko Yàlla wërsëgal.
Mu néew mu bari.
Mu néew mu bari.
Da cay génne.
Da cay génne.
Delloowaat ko Yàlla.
Delloowaat ko Yàlla sunu borom.
Muy juróomi sifaat yooyu.
Muy juróomi sifaat yooyu.
Iza zukira Allahu.
Iza zukira Allahu. Wajilat qulubuhum. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhum zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Allazina yuqimuuna as-salata.
Wa mimma razaqnaahum.
Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna.
Dëgg tam.
Jullit dëgg tam day taxawal julli. Du sàggane julli benn yoon.
Ulaayka humul muminuuna haqqan.
Ulaayka humul muminuuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karimun.
Nee na ñooñu.
Nee na ñooñu.
Seen yiw.
Seen yiw. Seen pay.
Lu rëy la.
Lu rëy la.
Te Yàlla dina leen ko jox.
Te Yàlla dina leen ko jox.
Kon juróomi sifaat yooyu.
Kon juróomi sifaat yooyu. Képp kuy jullit.
Mën nga ci dund ba dee.
Man nga cee dund ba dee.
Am ngërëmal Yàlla tey.
Am ngërëmal Yàlla tey. Am ngërëmal Yàlla ëllëg. Fa tabaarakallaahu.
Yàlla na Yàlla def ko ci ñun.
Yàlla na Yàlla def ko ci ñun.
Waaye def ko ci dëkk bi yëpp.
Waaye def ko ci dëkk bi yëpp. Fa tabaarakallaahu.
Bi mu mujjee.
Ne bi mu mujjee.
Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
Waxaat na feneen.
Waxaat na feneen. Wa anfiqu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawlaa axartani ilaa ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-saalihiin.
Li leen Yàlla wërsëgal.
Li leen Yàlla wërsëgal. Yàlla nee na. Ngeen ci génne di ci joxe fi sabilillahi.
Balaa.
Balaa dee di ñëw. Ndax dee nag dafay ñëw de.
Boo ko deful nag.
Boo ko deful nag.
Ba nga gis dee muy ñëw.
Ba nga gis dee muy ñëw.
Ngay ñaan Yàlla.
Ngay ñaan Yàlla.
Mu yeexe la tuuti.
Mu yéexale tuuti.
Mu bàyyi la fi tuuti.
Mu bàyyi la fi tuuti.
Ngay rëccu.
Ngay rëccu.
Naan Yàlla yeexe ma tuuti.
Naan Yàlla yeexe ma tuuti rek. Bàyyi ma fi tuuti.
Boo ma fi bàyyee.
Boo ma fi bàyyee. Dinaa def lu baax.
Dinaa dimbalee.
Dinaa dimbalee.
Dinaa saraxe.
Dinaa saraxe.
Lu ne nga ne danga ko def.
Lu ne nga koy mébét naan di ko def.
Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Walan yuaxxira Allaahu nafsan.
Walan yuaxxira Allahu nafsan Iza jaa ajaluha.
Izaa jaa ajaluhaa. Bakkan.
Bakken.
Ko yeexe.
Du ma ko yeexe.
Bu xasee jot rek.
Bu xasee jot.
Jot na.
Jot na.
Du yokku.
Du yokku. Du wàññeeku.
Fa mu ko programme.
Fa mu programme. Foofa rek ngay demee.
Wallaahu.
Wallahu xabirun bima taamaluuna.
Li ngeen di def.
Li ngeen di def. Yàlla xam na ko.
Yàlla kenn mënu ko nëbb.
Yàlla kenn mënu koo nëbb.
Moo tax kuy def.
Moo tax kuy def. Defal lu baax rek. Kuy waxit waxal lu baax.
Kuy déyante sax.
Kuy déyante sax.
Koo mën di déyanteel.
Ak koo mën di déyanteel.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di boole ci cant gi kilifa yi ngànk turux yi diine yi Sénégal yi yëpp, di bég lool ci jataay bi, jataay bu tedd, jataayu mbokk, jataayu xarit, jataayu wëllëre, jataayu dëkkandoo. Di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Gis taxawaay bi ak yar beeg teggin bi ak worma bi ñu joxante ci suñu biir, dañuy bokki neen. Nii ngeen def noonu la. Bi ma ñëwee fekk baas bi fees. Am na màggal yoo xam ne dañ la fay teewloo, waaye dañuy woote di woote di woote rek te duñu gis ndani ki. Kon doxalin wi dafa mel ne bu ma ko seetloo bu baax ci yet bu yaaba, maa ngi lay sant bu baax ci danaa ci egsi ci yor bi nga yore dëkk bi ak ni nga jiite mbooloo mi ak ñi la ko jiite loo. Mu bokk ci sëriñ Mamadou Diop Ndaak, sëñ man Ndaak te si Xaadim teewal ko fi ak sëñ Mamadou Diop Decroix mi. Di sant bu baax sëñ Mor Talla. Suñu xel dem ci waajuram bu tedd wa sëñ Ousmane, nga xam ne waxtaanam ya, tarbiya ñu ngi dëkk ci suñu nopp yi waxtu wu ne. Waaw, ci lu baax rek nii mu waxee daf na koo fàttali bu baax a baax a baax. Kon dafa mel ne ci gàttal rek ñaari yëf la.
Carte gi ak géew bi yaatu nañ lool de, te li ko sabab moo di réew moo xam ne boo déggee doomu aadama ne nii la mel, néew na ña koy waxe noona jublu ci lu baax, dañ koy gëm di ko doxe di ko waxe te duñ ci seet ñu vérifié muy benn. Ñaareel ba mooy kenn ku ne fa nit ki toll ci sa xol rek foofa nga koy attee te doo ci seet suñu borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba moo di dafa am ñaari yu xew, mooy daraja ak alal, te ñooñu ñaar rek ñoo leen di yuuxul, maanaam déyaate bi dafa dañ ko jébaane, dafa jébaane boppam, léegi dootu déyaate, yuuxu la. Kon ñaar yooyu mooy jiiroo ak boo xamte. Waaw, alal ak daraja, jiiroo ak boo xamte rek moo ko remplacé, te loolu moo fi am. Ñu ñett. Ñeenteel ba, loo ëppale nit lu mu tuuti tuuti, doonte da koo foog te amul sax, iñaane na la. Ci réew moomu lañ nekk, muy lu mat a soppi. Kon ginnaaw noonu la mel, te suñ mag ñu baax ñi fi newoon, Sidi Alhaji Malick, Maam Bou Kounta, Sidi Ibrahima Niass, Maam Limaamu Laay ak mag ñi ak mag ñi et cetera, suñu Canaba, liñ fi jaarale ci aw yiw, alhamdulilah, loolu moo fi des loo xam ne dañ cee war a ngoy mu sori doomu aadama yi. Carte gi yaatu na. Lenn ci li ma wax lu ne rek carte la. Da nga jël nit liggéeyloo ko, fay ko la nga ko ca war a fay, mu war la ca, wala bu la munta war boo taxawee sax dana jaar ci say tànk. Pas-pas ba mu ca waroon am da nga ca gis ak tàyyeelu xol boo xam ne loola carte la. Carte la. Da nga gis itam ay bokki neen, benn sët dugg ci biir, nga jël ko ba mu lëj, ngay wax ak nit mu wóor la yow li ngay wax ak moom, yow sax gëmuloo ko, nga bëgg koo gëmloo doomu aadama yi. Loolu carte la. Da nga gis koo xam ne dafa mel ne sax ñi nga gën a mën a dimbali, gën leen a mën a yéene jàmm, ñoo lay gën a yéene safaan. Loolu it carte la. Boo defee ya ca yokk nag mooy da ngay wax say wax, yoonu kenn du ca nekk, kenn jël internet bi, réseaux sociaux, kole ca ay yëf. Loolu kon ndéy la, jëm na kaw léegi. Waaw, dañ ko jëme kaw. Waaw, jëm nañu ba fa ñëpp jëm kaw. Loolu it ndéy lu ñu jëme kaw, nekkatul ndéy. Kenn ku ne itam la nga nekk, ku la ca fekk siwul da nga yaakaar ne sax noonu la. Loolu it ndéy bi jëm na kaw. Waaw, ba tax na liberté bi ñu waroon a am ci suñu xol, ci suñu biir, ci suñu àndandoo, suñu nekkin, bokk lu nu bëgg di yëkkandoo lu tërandoo, loolee am na ñu ñëw yàq ko, te wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk. Loolu it maa ngi koy wax ne ndéy la luñ jëme ko. Mag ñaa nag lépp lañ ko doon def ci sutura. Kon looloo ci des, nan fa dellu, nan delluwaat, weesoogul, moo di yéeneente jàmm. Sëriñ Mouhamadou Moustapha dafa daan wax taawunu, dafay faral di wax alal birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Di gis mag ña seet ca ñoo xam ne bu jamono lu jamono laaj mu waxtaane ko, diisoo ko. Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Jibril daawul ñëw, dañ koy teg ci taabal ji ñu waxtaane ko. Da daan wax ne bu ma juumee rek Ñu bari danañ ko, te kooku yaakaar naa ne ci dëkk bi la cosaan, ci la dëkk. Nijaayam moo ne woon ci dëkk bi. Alhamdulilah, kon dañuy defe ne nii ngeen mel, damay jàpp ne tey bu ñu doon defaraat yàqu-yàqu yooyu, bala ngaa dem fenn da ngay jaar kër Yaaba ba pare. Ndax bu dee ci ay turux yoo xam ne dañoo nekk benn te loo leen war a nekk, wax na ko léegi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku ñëw fekk ko fi. Bu dee koo xam ne la muy wax dëgg la ci moom, ak njiit loo xam ne mat na njiit, ña ko jiital mat ko, Abdou Yaba mat na ko sëkk, mat na ko sëkk. Bu dee ay nit yoo xam ne itam dañuy yëkkatee tëralandoo, lu kenn nekk ñëpp ànd ca, la ñëpp bokk, kenn ku ne gis ca sa bopp, ku ñëw kër Yaaba itam fekk fi loolu. Kon day mel ne li ñu nekk, wax dëgg Yàlla, exemple la muy Sénégal goo xam ne idéal la, goo xam ne incarné kër Yaaba incarné na. Ba tax na kon wax dëgg Yàlla loolu rek doy na. Kon nañu gën cee góorgóorlu, kenn ku ne gën a jàpp sa moroom, xam ne ak mbokk gi, kóllëre gi, dëkkandoo gi, dara warta ñëw yàqu, donte jamono neexul. Jamono nag soppi dafa soppiku, ndax tubaab bi dafa jël am lu loo xam ne maara day taali mu tuddee ko civilisation, te loolu du civilisation. Démocratie bi ñu xam ne ci lañu def yéegukaay yi, def ko échelle ba problème bu ñu bëgg a régler jaaree fi, tuddee ko démocratie. Mais day aaje dëkk bu ne ñu seet luñ fa mën a, la fa mën a adapté wu, ñu adapté ko. Du caagi ne la xew France rek mën naa am fii, demewul noonu. Bari na lu ñu yàq ci biir, parce que ay siècles et des siècles def nañ impérialisme, def esclavage, def colonisation, imposé ñu seeni langue, te suñuy langue moo mën a véhiculer suñu culture. Te boo amul sa langue, amoo sa ay pas-pas, sa yaakaar, sa yëpp nga importé ko ci ñoom, nekkatoo. Te doomu aadama bi daa war a fonk bopp, nekk bopp, fonk bopp. Saa yu nga nekkalee keneen, nga xam ne gan nga nekk sa réew, noppi ngaa jariñ sa réew. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax ci melokaan wi nu fi gis. Dafa nañ ne wax dëgg Yàlla am nañu ay jafe-jafe lool ci xeetu jamono ju yàqu. Waaye nag bu suñ xel demee ci yéen, nga xam ne seen exemple bi def na tache d'huile wër réew mi, li yàqu woon lépp dana defarwaat. Te loolu mag ñaa ko liggéey. Ngeen kenn ku ne sàmm ko, di ko doxal, di ko jëfe, di ko waxe, te yéene lal ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu tënku ci siraatul mustaqim. Sëñ Maguette Niang, dégg nañ sa waxtaan, di sant bu baax, rafet na. Sëñ Mor Talla, li ñu waroon a wax sax, man sax waruma woon a wax, ndax bi nga waxee rek doy na sëkk. Kon matal na bu baax a baax. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ Baax, sëñ Modou Diop Decroix, ñu ngi lay sant bu baax, yow itam sa taxawaay rafet na. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di sant waa dëkk bi. Sëñ Bara Camara, ñu ngi lay sant yow itam, ak waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, bàyyiwuñ kenn. Damaa jaar ci ñoom rek, waaye li ma wax lépp, ñëpp laa ko boole cant gi. Waaw, taxawaay bi rafet na, sell na. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu yàgg koo def. Yàlla may ñu wér ak kattan bu ñu ko gën a mën a jaamoo, te ñu gën a fonkante, gën a, ndax jaarun qaribun afdalu min axin baid. Waaw, dëkkandoo bu la jege ci xol moo gën mbokk moo xam ne dala sori ci xolam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, dëkkandoo gi rafet na lool, rafet na trop. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla gën ñoo dimbali bu baax a baax. Dañuy bañ mu guddi, dañuy bañ a guddal. Kon alhamdulilah, li sama Talla wax rek doyoon na, ñi ma jiitu li ñu waxoon doyoon na. Kon alhamdulilah, Yàlla nañ fi yàgg a daje ci darajay Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sunu mag Mamadou Diop, Moom kàddoom maa koy yóbbaale. Donc turu chef de village bi lay wax, mais ma yóbbaale kàddoom. Xam ngeen ne Moussa Ndiaye mi ngi wax ne ñëw na ak délégation. Déedéet, dafa ñëw rek. Nit ki foo dëkk doo fa dem ak délégation, dafay ñëw. Waaye dafa bokk ci bis bi, jàpp ci bis bi. Xam naa gars yi nañ ci dellu si waat, kenn du ko ci man nag, waaye du bëgg sax ñu wax ko. Xaadim Diop mi ngi fi mu bàyyi mu ndaag, bàyyi mu ndaag nag yéen ñëpp xam ngeen ko. Am na at moo xam ne fii la toog ak sëñ Cheikh Aliou, wante ñun ñoo ko ne comme Xaadim mi ngi fi, jéggal nañ la nga bàyyi Xaadim ñëw, te mi ngi ñëw koor, weeru koor yi mi ngi ñëw, ñëpp xam nañ ndaje mi fi am ci weeru koor yi. Kon Xaadim mi ngi fi, Baye mu ndaag am na ci kàddu, Xaadim dana wax ci turu Baye mu ndaag, man na ci turu chef de village rek laay wax. Xam naa ne commencé woon naa lim, mais ku ma tuddul tamit na ngeen ma jéggal. Moussa Ndiaye mi ngi wax préfet mi ngi fi. Préfet lu tax en général ñu koy tudd, mook Samba Diop ñoo yem ci dëkk bi, mook Ousmane Camara ci misaal ñoo yem ci dëkk bi, mook Yaaba Ami ñoo yem ci dëkk bi. Mais lu tax ñu koy tudd, Yàlla daf ko dégg ndompan tànk, nga xam ne cérémonie yu mel nii dañ daan woo sous-préfet. Boo ngeen demee ci cérémonie yu bari, sous-préfet dafay ñëw ak ñam war a àndal. Ñun nag loolu ñoo ko ci jubluwul rek, wante fi nit ñi jaar ba sous-préfet ñëw fa xam nañ ko, tey mën nañ ko, wante dañoo bëgg a def lépp rek mu simple. Lu tax ñu koy tudd nag, Yàlla dafa dogal dénk ko ndongal tànk muy préfet. Administration la, fi mu nekk mu nekkal fa président de la République. Ñu koy bàyyi xel, ngeen xam ne fa mu dëkk cérémonie yu mel ni dafay am, mu ànd ak safam ñam war a àndal ak sécurité am dem. Waaye bu ñëwee fi du sol mbubu moomu, mbubum dëkk Kër Yaaba la lay sol. Mi ngi ne toog di nuyu Samba Diop mi nga xam ne moo ko jiitu ci loolu, mi ngi fi ak ñi fi teew ñëpp. Gannaaw loolu mooy ñoo ngi nuyu waa dëkk bi, ñoo ngi nuyu jigéen ñi, seen nañ leen ñu jógee Dakar, ñi ngi fi ak fépp rek. Di nuyu waa tund wi, ñi ñu gën a jege nag mooy Lomb ak Taïba, ñoo sës ak ñun, bokk ak ñun lépp. Wante bu ma leen tuddee, tudd naa Kër Ngañ ak Kër Makumba, Njéeri, Ngomen Balla, Njaañ, dëkk yépp ñi ngi fi. Gis nañ leen saa yu ñu wootee ñu teew, teewaay bi gën a rafet. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñoo ngi gërëm itam waa dëkk bi, ndax lii bu mënee taxaw ni ko Njóogu waxee léegi rek, xol yu ànd la. Man la ñu dénk may chef de village, waaye maa ngi fi ak samay mag. Yàlla dafa dogaloon sunu mag ñu ñuy wax Yamar Diop nekk fi, Yàlla na ko Yàlla jéggal, dolli ko yërmande. Bi mu fi nekkee ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, moo nekkoon sunu mag. Bi ko fi Yàlla jëlee, ñi ma dénk dëkk bi di bàyyi Maxtaar, jaare ko ci bàyyi mu ndaak, mu ne ma yéen ñi nekk Kër Yaaba te sant Diop, kan moo fa mag? Ma ne ko Abdou Kott. Mu ne ma niñ la dénke woon Yamar noonu lañ la ko dénke. Njóogu wax na léegi duma réeroo ak ñoom. Mu ne ma bul wax te tàgguwoo ko, bul def te diisoowu leen. Nañ ko doon defee tamit ci noonu la ñu wéyee. Su rëq-rëq amee daal ci man la, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ma féete mag nekk ak man ci dëkk bi, teel nañ ma samay tànk. Li Njóogu wax léegi, su fekkee ne njuumte bariwul ci man, du ci man, ci ñoom la. Ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci dëkk bi, muy Abdou Kodou, ñoom Matar ak samay rakk, ñoom Talla ak Ibra Diop, ñoom Serigne Ndiaye. Kon maa ngi leen di dalal di wax ne man kontaan naa trop, am naa fierté ñu dénk ma dëkk bi. Am na fi ñoo xam ne kenn du leen dégg, wante ci ñi may conseil lañ bokk. Bokk na ci ku ñu wax Moustapha Diop mu Baye Modou Khary, Baye Ndiaga Kayre mi ngi fi toog di doomi bàjjan Astou Balla, ànd ak Maxtaar mu sëñ Yaaba Ndar. Ñoo ngi ci jataay bi, duñ fi jóg di deesoog man, di ma dénk toujours. Kon daal fi may daaneele sama kàddu mooy maa ngi leen di xamal ne Kër Yaaba Jóob ki ko sancoon di maam Yaaba Xari Maam, lim fi woote woon mooy am, moo fi dox ba léegi. Mooy lan? Mooy jàng alxuraan, xol yi ànd, boole xol yi nekk benn. Fi mu nekk guddi gii ñuy jàng tey am na particularité boo xam ne bariwul ci dëkk yu bari. Mooy benn guddi ñaari jàngkat yu bokkul benn tariixa ñoo fiy jàng. Muy sëñ Moustapha Seck, ñëpp xam nañ ne murid la, ak Pambu Canaba, ñoom ñooy bokk guddi gi. Néew ma am na, amul faneen, mais bariwul. Te bu ñuy jàng ñoom ñaar, ku ciy jàng doo xamee kan mooy murid bi ak kan mooy tijaan bi. Bu Moustapha Seck di jàng doo xàmmee murid ak tijaan, bu Pambu di jàng doo xàmmee murid ak tijaan. Ni ñuy def ciy jàng di jël seen alal di ko jox, noonu la ñuy fanaane ba bët set. Loolu nag ñoo ngi ñaax nit ñi Sénégal ñu bàyyi ko xel, parce que tarix aw yoon la rek, waaye ñun ñëpp ay jullit lañu, te itam ay mbokki nen lañu. Dëkk bi Kër Yaaba benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, benn bopp la. Toujours ma wax ko, boo nee Njóob sanca ngi ci biir, boo nee Njaañ Njaween a ngi ci biir, boo nee Tukkulóor ñi ngi ci biir, Kuuree ngi ci biir. Benn bopp la. Noonu la sunu maam yi dunde, noonu la ñu bàyyee, ci noonu la ñuy doxale. Xàmmee ku bokk fii ak ku bokk fee. Lu fi xew ñoo koy àndandoo ci kër gu mu xewee. Bu ñu limoo léegi rek ku nekk dugganteeg sa moroom. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla moo ñu ko jagleel, ñu ciy sant sunu maam yi. Foofu daal laay yëkkati samay kàddu di wax ngeen dal ci jàmm. Dëkk baa ngi nii, seen dëkk la. Gan ñi fu waay dugg rek, kër goo dugg rek benn benn la. Fu waay neex rek duggal, ñu berndeel la nga xéewlu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.